Par le biais de Canal.
Juste une question pour les deux. Une.
Waaw, ça challenge bi rëy na. Combat bi déjà amoon na enjeu, mais dugg Canal da ko yokkaat enjeu, parce que yamatoo Sénégal, da ngay traverser les frontières du monde entier. Ñi la mësut a gis dinañu laaj kii mooy kan. Enjeu boobu yokku ci, lan lay def ci yow?
Li muy def ci man, comme Canal léegi doog a ñëw, bëreeguma roi des arènes te gan la ci, ma ànd ak Canal doon roi des arènes bi rek.
Modou Lo. Yaa ngi Man ak yow daje nañu France, def ko
Oui, El Hadj Malick.
Malick.
promotion combat bu mag.
Malick mi ngi ci siège u Canal Plus France.
Alors Modou, yaa ngi siège u Canal Plus France. Man ak yow daje nañu France, def fa signature bu mag. El Hadj Bekkaay ma ngi fa woon ak Bombardier. Tey yaa ngi France di préparer combat, yaa ngi dans le siège de Canal Plus, mu nekk une première pour un lutteur, mu tombé nag ak ngay mettre en jeu sa couronne. Couronne bi nga ni da nga koo bëgg a téye ba retraité, bàyyi ko ak xale Parcelles yi. Mais xale bi de nee na dafa bëgg une grande première. Canal ñëw mu def une grande première, nekk première fois roi des arènes ci yow.
Ah, moom vraiment li mu bëgg la wax, mais ni mu bëgg du demee noonu, incha Allah. Day jaar rek fu moroomam mi doon jaar, xam nga, ñëw am yaakaar, ñëw indi foofu, ñu jaarale ko fi ñu jaarale ay moromam rek, noonu lay demee, incha Allah.
Modou,
Te ñu ngi ci liggéey bi.
Ni nga koy waxee yow.
Ah non, incha Allah, noonu laa ko gëmee te noonu lay demee.
Kii du ñooñu de, kii du ñooñu de.
Ay, ñooñu ko gën a tàng foofu, ñooñu gën a tàng.
Saa dee naa ko, kii du ñooñu, mu ñu ñooñu la gën a tàng.
Gisoo, yéen a ngi reetaan, moom mi ko wax sax mi ngi ree.
Kon gëmu ko.
Wax ji sa forom rek lay wax.
Ma ne ko ñooñu ko gën a tàng.
Merci beaucoup El Hadj Bécaye Mbaye.
Merci beaucoup, mesdames.
El Hadj Bécaye, maa ngi lay nuyu te di la siyaare. Modou Lo, donne-moi encore juste après El Hadj Bécaye, restez avec nous quelques minutes, s'il vous plaît. Modou Lo, après bu ñu signé ba pare, ma lay soog a libéré. Restez encore avec nous quelques minutes, Modou Lo. Merci beaucoup.
Ok, non.
Ah Boubacar, jërëjëf. Ma lay nuyu, di nuyu Modou. Bi ni bi ma lay fekk Assane Diouf. Lii laa doon séntu. Lii yaa ngi koy fàttaliku.
Wóor sax, yaa gën a wóor.
Lii laa doon wut ci yow. Lii laa doon wut ci làmb.
Dëgg la.
Ba nga bëree ba pare, ma ne la xarañ.
Dëgg la.
Xamoon naa ni fii la ñuy jëm si.
Dëgg la, macha Allah.
Fàttaliku bu baax.
Non, wér kay, boobu man ak kii la, nu mu tuddati, Pape Sène numéro 2 la, Bakary.
Ak ki sant Diallo, Babacar Diallo wala?
Waaw, ak Babacar Diallo.
Khadim Diallo.
Yëpp Assane Diouf laa ko bëri, Khadim Diallo bu dëkk Pikine di Macha Allah.
Khadim Diallo. Ma lay nuyu bu baax. Di nuyu Sa Thiès.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu waa Canal, di ko jaare ci directrice. Encore une fois, merci. Jërëjëf. Sport am na, mais lutte dafa wuuteeg lu bare bare bare. Làmb lii la ñu bëggoon bi ñuy tàmbalee làmb. Làmb egg niveau boo xamante ni sur le plan international ñëpp a koy xam. Président Bira, sa ku aye wal sa moome yaa ko fekkee. Buzz dafa am loo def ci làmb, moo tax directrice war a mën a ànd ak yow, ànd ak Alburaax. Bi ngeen dalee tëgg làmb yàgg na, léegi bu mat 20 ans, mais tey jii lay doog a jot baay. Xam nga lu la may lii? Yar ak topp ci sa tànki baay moo la may lii, topp ci tànk ki nga xamante ni moo di Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye ñaata yoon la tëgg Balla Gaye mii taxaw? Ñaata yoon ba Balla Gaye nekk roi des arènes? Tey jii nga ñëw ak Sa Thiès ak Modou Lo, mais lépp mi ngi jëm rek ci làmb ni nga xamante ni noonu la leen ko organiser, noonu la mel ba tey jii làmb tollu niveau boo xam ne sur le plan international ñëpp ci kontaan. Mais man dama ci am beneen satisfaction. C'est vrai Canal, mais man damaa yàgg Canal, parce que collaboration Canal ak la Origine SA 2STV dafa yàgg. Bouquet bi ma bokk, bouquet boobu c'est bouquet international la ci Canal, bokkul ak bouquet yi nga xamante ni fa la télévision nationale yi nekk, feneen la nekk. Te loolu yëpp lan moo ko waral? Parce que Canal dañu yàgg bëgg sport, et puis Canal dañu yàgg bëgg dugg ci culture Sénégal. Wax naa la ko léegi ci biti, directrice, làmb 5 minutes sport la plus 2 heures de temps de culture. Loolu moo tax Canal vraiment ñu leen di féliciter, Di féliciter làmb ngañ, ñu ngi féliciter képp koo xam ne yaa ngi dox làmb. Vraiment tey ji ndam la ci sur la lutte sénégalaise, ndam la ñu am lii nga xamante ne ni dañuy jël làmb def ko en direct ci Canal Plus. Loolu yombul parce que sport dafa gudd, ay 3 heures de temps ci télévision. Bu jëkkoon bu ne football day dem aux États-Unis, dañ naan dañuy bañ. Pourquoi? Ndax publicité ak li nga xam ne moom la ci nar a du moom la nar a durer. Mais kon tey jii suñu xol sedd na, suñu xol sedd na ci Alburax, suñu xol sedd na ci Canal, suñu xol sedd na ci la fédération Bira. Ñi ngi am mbégte bu mag ci li nga xamante ni moo nar a am le 5. Le 5 nag dafa am koo xamante ni baayam dafa nekkoon, dañ ko doon woowee ngañ seigneur de l'arène, magam ñëw tudd roi des arènes. Xamante ni mooy le roi des arènes Modou Lo. Mais yombul, yombul. Moo tax ma bëgg a laaj Sa Thiès, lu yombul loolu naka la mën a nekkee?
Sa Thiès.
Waaw, ñu fexe préparation bi jaar yoon rek, ndax xam naa ne préparation bi jaar yoon, bor bi sifflé dina yomb ci kàttanu Yàlla.
Mais bëreeg Modou Lo, est-ce que préparation kese la?
Waaw, da ngay waajal rek pare, parce que bor bi sifflé moom na fekk nga pare ci lépp.
Est-ce que préparation physique kese la wala dafa am leneen?
Non, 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 préparation du physique donc, ndax làmb moom di nga musculation, di nga boxe, di nga physique, di nga cardio, di nga résistance, di nga endurance. Football sax ñun dañ ko boole suñu programme mu sport. Wax dëgg Yàlla.
Même football.
Waaw, ñun moom dañuy football lépp.
Da ngeen di football ci lépp.
Dañuy football lépp.
Mais Modou.
Oui, Bécaye.
Sànq dama la dégg nga ne fi ay moromam rek jaar lay jaar. Est-ce que Sa Thiès ak i moromam yooyu ngay wax benn la?
Ah, lan moo leen wutale? Loolu laa lay laaj rek. Ñi ma jëflanteel, jëflante naa ñoom rek, ay moroom lañ rek daal. Te gëm naa ne incha Allah foofu lay jaar, ci lim bi lay bokk rek, ah, incha Allah.
Seen bëree benn la?
Ah non, moo ci gën a yomb bëre sax moom.
Bëreeg Sa Thiès moo gën a yomb bëreeg Boy Niang ak Ama Baldé?
Waaw oui.
Lu tax? Raison?
Ah, dama ko xam rek. Non, dama ko xam rek. Wax naa ko, waxaat ko, waxati ko, te loolu laa gëm. Te bis ba incha Allah gëm naa dina leer quoi, bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
Merci.
Alaaji Ngañ, benn jërëjëf. Dugal ci digg bi, ci kanamu, voilà. Jërëjëf.
Asalaamualeykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Alaaji Abdoul Aziz. Directrice.
Madame directrice.
Ba président. Maa ngi leen di nuyu. Ngeen baal ma àq nag, xaw naa tardé tuuti rek. Nekkoon ci yitte yi, waaye xam nga lii mënuma ko ñàkk ñëw. Ndax xam nga waxuma Aziz, waaye Baye suma dooma. Suma doom la, suma jarbaat la. Te lii dafa bokk ci processus bi nga xam ne liñ doon liggéey la lu yàgg nag. Bécaye wax na ko léegi. Ndax suma digganteeg Alburax, suma digganteeg Aziz Production du lu ñuy wax. Lu jàll la. Loo xam ne lii dañ ko dund maak ñoom. Ci lu baree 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 bare. Duñ ci ñëw, mën nañu nekk fii ba kii Bécaye mii mën naa ko jël seede.
Yes.
Malick Thiandoum mën naa ko jël seede. Paala mën naa ko jël seede. Ñi ci làmb ji yëpp mën naa leen jël seede. Kon bu ñu ñëwee fii tey ak Canal, Modou Lo nekk fële, Sa Thiès toog fii.
Mi ngi ci bureau Canal Plus Paris.
Bu Paris bi. Nga xam ne yéen a ngi commencé nag internationaliser làmb ji. Xaj nañ fu ne. Dañu dem ba fu ñu dem ñu dàq ñu, ndekete xaj nañ fii. Lii ku ko gis xam nañ faj nañ, xaj nañ fu ne. Bu ñu neexee. Làmb dugg nañ fu ne, Boubacar ak moom. Yóbbu nañ ko hôtel bu ne, lancé nañ fi produit bu ne. Waaye boo jekkee rek sànni ñu. Soo jekkee rek bëmax ñu. Làmb dem na ba ñaari ñi nga xam ne ñoo fi yor puce yooyu di ko xëccoo. Ba signante ay contrat seen biir, kenn ki ne bàyyil ma doxal làmb, kenn ki ne ma doxal football. Ñu dem ba seen produit dox ñu sànni ñu. Kon Canal nag ñu téye. Dinañ la wan loo xam ne produit yépp liggéey ngeen ñoom ba mu des produit bi. Yàlla xam na ko. Dinañ leen yóbbu fu, wallahi, Alaaji Bécaye wax na leen ko. Làmb ji minute la.
Waaye culture bi ci làmb, jàppale leen ñu jaay ko. Dugguñ ci culture bi fi mu ne, ci sport bi rek la ñu de. Làmb, nee naa leen dañuy làmb waaye bëre, dañuy bëre waaye làmb guñu. Dañuy bëre mais làmb guñu, ndax am na lu bari président foog mu dellu si ci làmb, muy aada bi, muy cosaan bi, ñu mën ko exporter yóbbu ko. Te Canal ngi mën nañoo yóbbu.
Alaaji Ngay.
Waaw, maa ngi jégalu directeur.
Waaw, dama bëgg nga laajal ma benn laaj Modou Lo, benn laaj Sa Thiès.
Ñoom sax dama leen yërëm, bëgguma leen woon laaj.
Waa déet, foog nga defal ma loolu.
Contribution rek laa bëggoon def.
Benn rek.
Waaw. Xam nga ñoom ñaar dañu di ñaari xale yoo xam ne Modou Lo lu ko naqari rek kër Double Less la ko.
Benn rek. Modou Lo lu ko naqari rek.
Kër Double Less la ko jëlee. Li ko naqari ci làmb, kër Double Less gii la ko jëlee. Ñu foogoon ne day dem Sa Thiès dab ko te mu bëggoon ko. Attention, ku ko daan ñaari yoon?
Balla Gaye.
Waaw, Balla Gaye lanu Sa Thiès la.
Magam.
Waaw, loolu doyul, Sa Thiès ne ko kaay ma dolli la. Te ku xam Modou Lo xam ne mbëru defi la. Modou.
Yee père.
Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, mais man lu ma neex ci làmb mu ëpp ah. Lu ma naqari ci làmb bariwul, lu ma ci neex a ëpp.
Waaw, ma ne.
Waaye.
Tey yaay roi des arènes, kon li la ci neex a ëpp.
Waaw.
Waaye dama dellu ginnaaw ca la la naqari woon. Te ba léegi neexu la.
Mais li ma neex a ëpp ci làmb daal, de manière générale, boo boolee làmb yëpp, li ma ci neex a ëpp.
Xam nga maa ngi yow dañu gëj a gise.
Waaye dëgg la.
Man gisatoo ma, xam naa ne gëj nga maa gis. Man làmb sax gëj nga maa gis.
Baadu waaw, da ngaa bokk ci làmb nag wala sori.
Aziz Ndiaye moo ma la indiloon RFM.
Waaw, waaye dëgg la, wér.
Ne ma jàppale ko. Ñu ne ma mu ngi ak 18 drapeau ci ngay naanaan. Ñépp xam ko, nangu sa ndaanaan. Ngay xale boo xam ne exemple nga ci làmb tey. Lenn rek moo ma neex ci yow, mooy li nga fédéré unité 1 ba 26. Te loolu dafa am solo. Li la may longévité loolu rek la. Te ni ma gisee nga koy doxale, bëgg naa mbër yu bari doxalee ko ci seen gox.
Dëgg la. Incha Allah.
Ndax man seen samay doom ngeen, ñeme naa leen wax li ma sentir.
Du wér sax.
Pour que mbër yépp bàyyi xel ci ni ngay doxee. Gis naa la yaa ngi jàppale say goox, di ànd ak ñoom, di tukki fu ne nga ànd ak fa ak ñoom. Da nga leen tane moo tax, waaye nag bàyyi nga xel ne ba coono amee, ñoo ci jàpp.
Dëgg la.
Sa Thiès, Sa Thiès su tibbee suuf day ñëw. Suy tibb suuf day ñëw.
Du ñëwee ñu daje.
Kay tawarkal.
Dama la koy sëlëm kay.
Sa Thiès, Modou Lo jiita ngaaskat la de, day cooki.
Bii de cooki de.
Kon jeex na.
Jërëjëf, di la gërëm bu baax a baax, di la sant.
Merci.
Alaaji Ngagne Diagne, Modou Mbaye, Modou Mbaye mu Alaaji Bekkaay Mbaye, kaay nii. Maaleykum salaam Modou, ni siyaare naa la.
Maa ngi lay siyaare.
Fass.
Salaamaaleykum. Mbooloo mi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Di nuyu le promoteur Abdoul Aziz, di nuyu le président de la fédération, di nuyu bu baax directrice su canal, di ko siyaare, di nuyu champion bi Sa Thiès, waaye di nuyu Ibrahima Faye Beuz, di la féliciter bu baax a baax ci liggéey bi. Lamb amoon na fu mu yegsi woon, Boubacar, amoon na fu mu tolloon.
Dëgg la.
Mais fii canal ñëwee dafa baax parce que ci période bi lañ ko soxlaa pour.